Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, wala ngeen ñuy topp ci yeneen plateforme yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci ñaanu xale bu dul nelaw. Léeg-léeg moo am xale yoo xam ne dañu ñàkk ay nelaw, manqué ay nelaw, di faral di jànkonteeg insomnie. Duñu nelaw bëccëg, duñu nelaw guddi, duñu nelaw suba, duñu nelaw ngoon. Loolu nag am na tegtal ci wàllu ñaan. Mbokk yi, lii lañ koy bindal, takkal ko ko. Ana nan lañ koy bindee? Dangay bind audu billahi min alshaytaani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, daldi dem ca Suuratu Zumar, aaya 42, muy aaya 42 ba, nga bind ko. Te mooy baada audu billahi min alshaytaani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, Allahu yatawaffa al anfusa xiina mawtiha wallati lam tamut fi manaamiha, fayumsiku allati qadaa calayha almawta wa yursilu al-uxraa ila ajalin musamma, inna fi dhalika la ayatin liqawmin yatafakkaruun. Aaya boobu ngay bind. Soo noppee teg ci laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim, daal di tëjee allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala beneen siga boo man ci salaatu ala nabi. Mbokk yi, lii daal ku ko def mu doon ab téere nag, nga lem ko ba mu jekk, ëw ko, takkal ko xale bi nga xam ne dafa manqué woon ay nelaw, ci kàttanu Yàlla, insha Allahu rabbi, Yàlla dina ko dimbale ba muy nelaw nelaw yu doy, ba yow mi nga xam ne yow yaay yaayam di nga mën a tala nelaw, di nga mën a tala fóot, mën a tala togg, mën a tala noppalu, mën a tala lekk lekk gu dal ak naan gu dal. Mbokk yi, kon noonu la. Da ngay bind audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani irrahim, dem ca Suratu Zumar, aya 42, muy li commencé ci allahu yatawafal anfus ba ca li qawmi yatafakkaruun. Soo noppee teg ca laa xawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim, tëja salaatu ala nabi, muy allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala beneen siga boo man ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii daal ku ko defal xale bu manqué ay nelaw, mu doon ab tiire, nga takkal ko ko rek, incha Allah Yàlla dina ci def sutura. Mbokk yi, abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi gën a yaatoo. Jàngeen jëf, wasalaam.